الأراضي عليهم كالسماوات وقى البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كانوا إذا الليل أرخى ستر ساعة لكن خاموا سراحا لإحياء لجنات. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli di ñuy déglu te duñ seetaan, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi saahibul fadila al Cheikh Muhammadul Muntaqa xafisahullah wa raha, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér ak mboolem njabootuk sëriñ bi ak nun taalibe yépp. Di ndokkeel ñëpp ci bis bii nu génn muy Korite, di ñaan sun borom weer wi ñu génn muy weeru tedd di shahru ramadan al mubarak, di ñaan sun borom liñ ci jaamu yëpp Yàlla nañ ko sun borom nangul, te lim ci digal yëpp Yàlla nañu taseeg moom ci dara yi sëriñ bi. Di nuyu ak siyaara Cheikh Abou Muhammad, xalifa soxna Maymuna Mbakke al Kubra, mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey, di ko ñaanal moom ak jigéenam soxna Maam Anta, sun borom yàggal leen fi lool te may leen ak wér, ba naa li nga xam ne Cheikh Moustapha ak Serigne Cheikh ak seeni rakk yëpp amoon nañ ko ngir liggéeyal ko soxna Maymuna, Yàlla nañ ko yeggale ci dara Serigne Touba te ànd ak wér. Ñu ñëw ak yéen tey di fàttaliku kenn ci njabootu Cheikhul Xadim gu jigéen gi, di jàmbaar joo xam ne ku ñëpp war a génn la ngir war koo xamle ba ñëpp xam ko. Kooku mooy kan? Mooy Sayyidatu Maymunatul Kubra bintul Xadim. Kan mooy soxna Maymunatul Kubra? Mooy borom bayit yi waxoon ne Maymunatul bintul Xadim war na la foo tollu di jéem lu neex sëriñ bu mag bi ndeyam, am nga ci ngor dara dara. Kooku moo waxoon bayit yooyu. Muy koo xam ne waajuram bu góor jërul présenté, mooy Cheikhul Xadim. Waajuram bu jigéen mooy soxna Aminatu Kanni Buso. Soxna Aminatu Kanni di doomi soxna Kanni, soxna Kanni di doomi soxna Aysa, soxna Aysa, soxna Kanni, soxna Aysa, Mam Balla Aysa. Waaye soxna Kanni doomi Sëriñ Mor Jee, Sëriñ Mor Jee Ibrahima Awa Ñang, Maam Maharam. Kon wetam yépp ci Maam Maharam lay dellu. Waaye soxna Aminatu waajuram bu góor di Sëriñ Busoobe, Sëriñ Busoobe bokk ak Sayyidatuna Mariama ma ca Poroxaan lépp. Kooku mooy askanu soxna Maymunatul Kubra. Soxna Maymunatul Kubra mi ngi feeñ jamono ci atum 1908 bi sëñ bi nekkee ci yéen Jolof. Bi mu jugee ci géej gi dem gànnaar ba ñëw ci yéen Jolof, ci la soxna Maymunatul Kubra feeñ jamono. Bi mu feeñee jamono nag, sëriñ bi joxe ay tegtal yu wér ne boroom cër dëgg la, ndax wax nañ ne bi mu feeñee jamono, biñ ko waxee sëriñ bi dafa wax ne dafa laaj ndax góor la am jigéen la. Ñu dem dikk ne ko dafa mel ne góor, dafa mel ne jigéen lay saamandaay. Sëñ bi laajaat ko, wax nañ ne ndaw li dem na ay yoon. Sëñ bi laaj ba xam ndax góor la am jigéen la, ñu ne ko dafa mel ne jigéen lay nuru. Sëñ bi ne moom de sunu borom subhaanahu wa taala cërub góor la ko faggul. Loolu rek doyoon na sëkk ci xam darajaam. Moo tax nag ne ko sëñ bi junjee rek ne cërub góor la yor, moo tax fépp fu ñuy jaarale góor rek Yàlla dogal na mu jaar fa. Bi matee dal jàng, sëriñ bi jox ko sëñ Daam Abdourahman Lo, mu jàng fa ba wattu alxuraan ni ko góor di wattoo, mokkal ko ni ko góor di wat mokkale, bind ñaari kaamil. Waaw, bind na ñaari kaamil. Benn bi mooy kaamil bu siiw boobee nga xam ne ca la daje woon na ngërëmul sëriñ bi. Bi ci des Cheikh Mouhamadul Fadil la ko bindal. Waaw, ñaari kaamil yooyu moom la bind. Di koo xam ne it boroom xam-xam bu mag a mag a mag la, ndax ginnaaw bi mu jàngee alxuraan ci sëñ Daam, sëñ Mbàkke Kanni Buso di nijaayam bokk ak soxna Aminta Ndey ak Baay moo ko jàngal xam-xam. Wax nañ ne jaar na it ci sëñ Mbàkke Buso, waaye li ëpp sëñ Mbàkke Kanni moo ko jàngal. Mu nekk boroom xam-xam bu mag a mag a mag a mag a mag, di waykat bu mag boo xam ne Wax nañ ne njabootu Seexul Xadiim gu jigéen gi de moo ci ëpp lu mu bind. Waaw, Yàlla dogal ko it defal ko tawféex joo xam ne mooy ki njëkk a jox Sëñ Tuubaa kaamil ci jigéen ci yoonu murit, maanaam ci njabootu sëriñ bi bu jigéen gi ak taalibe yi yëpp, mooy ki ko njëkk a jox kaamil ci jigéen. Moo tax saahir bu mag ba waxoon ko ne sëñ Mouhamed Lamine Diop moom Cheikh Abdoul Khadir, jigéen ju man cere, man ceeb, xam hadis, man a way, man alxuraan, bind kaamil, soxna May du keneen. Wax na dëgg, jigéen ju man cere, man ceeb, xam hadis, man a way, man alxuraan, bind kaamil, soxna May du keneen. Sëñ Moussa Ka wax ko ne yow soxna May Muunatu bintu Amina, yàlla na sa doom yi yàgg sol ay daamina, yàlla na sa doom yi yëpp fawqa seeni baay, dund ba fa dund ba mujje kër, dund ba mujje kër yi fawqa seeni gaay, yàlla nañu yàgg dund ñoog seeni ndajaay, tey bañ a roy ñay dem ca marché di jaay. Sëñ Moussa Ka moo ko wax loolu. Soxna Ami Cheikh it way na ko way yu am solo moom itam. Moom it mu way lu bari, way na weeru koor, way weeru gàmmu, way bis yeeg waxtu yeeg lu ne way na ko. Bindkat bu mag a mag la boo xam ne daana bindanteeg Sëñ Musaa Ka lu bari. Waaw, buñ doon lim bind xëjut ci wenn waxtu, waxuma laak xëjut ci ay bis, waxuma laak ab temps. Kon borom xam-xam bu mag a mag la woon. Histoire boobu nga xam ne nag moom la bi mu kaamilam boobu nga xam ne moom la amee woon ngërëm, mi ngi toll ak 1925 lañ wax. Waaw, ndax sëñ bi dafa ba mu nekkee Mauritanie, Cheikh Sidé da koo wonoon doomam ju jigéen ju bind kaamil, waaye kooku nag ci bind kaamil rek la toll, waaye mënta jàng. Moom astaghfirullah, ci bind kaamil rek la toll, waaye mënul liggéeyub jigéen. Wax nañ ne sax dafa nekkoon jigéen jooju dafa nekkoon koo xam ne mënutoon a dox, waaye ci ginnaaw bi mu bindee, biñ ko wanee, bi bindalee baayam kaamil ba baayam wan ko sëñ bi doom Cheikh Sidé jooje, ci la ginnaaw bi ci la Yàlla doxal mu mën a dox. Am nañu wax loolu, waaye li wér te wóor daal mooy histoire ba foofu la jógee. Booba nag sëñ bi amagu ko ci sayir ku bindu kaamil ci jigéen. Yàlla dogal bi soxna May wattu nag alxuraan ba bindub kaamil, Yàlla dogal njabootu Cheikh Sidé ñëw fi, mu defarloo ko cere joo xam ne wax nañ ne daf ko wax ne ko bu ko ci kenn jàppale ngir bëggal ko ndam. Bam jëfe ba bam defaree loola, defale def ko na ko sëñ bi waxee, ndax ku amoon tawféex ci la sëñ, ku amoon tawféex la ci sëñ bi. Wax nañ ne biir kër sëñ bi sax amoon na fi ab néegu boppam, te loolu yombut. Waaw, boo xam ne sëñ bi digal ñu daayal ko mu yor néegu boppam ci biir kër sëñ bi. Loolu lu jafe-jafe la, ñu ko amoon kër sëñ bi bariwut. Bi mu bindee kaamil boobee nag, sëñ bi wax ko ne ko yow Maymuna, ba mu wan ko waa kër Cheikh Sidiya ne leen ki bind ki togg lii moo bind kaamil bi, ñu di yéemu ñoom ñëpp. Soxna May nag sëñ bi wax ko ne yaa ma dindi sama ñagi-ñagi xol, dat ko ci warlul lu bari. Am na ñuy wax ne daf ko wax ne ko bu yowmal xiyaamee dana ko jox dàll yoo xam ne dàlli weñ lay doon, yoo xam ne dana dugg biir sawara, képp ku ko soob rek mu taxel ko. Kon borom cër bu mag a mag a mag la. Bi Yàlla dogalee mu yaar ak foofu sëriñ bi, Yàlla dogal bi mu jàngee ba noppi itam, sëñ bi wax ko, jox ko ndigal mu dem ci soxna Faati Ja magam ju tedd ja, ne ko mu tarbiyee ko. Nga xam ne soxna May mu ne ko amoon ak taalibe la, ak taalibeem jege woon ne dayo. Wax nañ ne dama jëleele sëriñ bi ci boppam ni mu daa doxanteeg sëriñ bi, waaye njabootuk sëriñ bi ci boppam Cheikh Abdoul Khadir Mbacké mi nga xam ne moom la bokkal ñaari waajur ba noppi féete ko ak mag. Wax nañ ne keesu sëriñ Abdul Xaadir sax soxna Maymuna daawu ci sol dal ngir wormaal ko. Njabootuk seex yi sëñ bi yi nga xam ne tam ñoo àndoon ak sëriñ bi, ñoom ñëpp ku ci ne soxna May daawut nangoo toog yow ci toog, bu masaa dem sa kër ci suuf lay toog waaye toog ci kaw, ndax pëstéefam bu bari. Moo tax bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu génn àdduna, Cheikh Mouhamadul Fadil wax na ci wax ju rëy.
Biñ ko waxee ne ko soxna May dafa wàcc ab liggéey, dafa wax ne nañ ko xoolal ca wetu Cheikh Ibrahima Fall ndax dara desu fa. Waaw, looloo waral ñu denc ko foofu yi. Biñ ko xoolee wax ko ne ko am na lu fa des, mu ne nañ ko def foofa ndax bu ko Cheikh Ibrahima gisee xam ne ku bëgg Sëriñ Tuubaa ne moom mi ngi noonu ba noppi di doomi Sëriñ Tuubaa. Loolu Cheikh Mahamadou Fadil moo ko seeral ci bëgg Sëriñ Tuubaa bi. Noonu la amoon relation ak njabootuk Cheikhul Xadim gi yëpp nag. Boo demee ke sëñ dalee ko ci Cheikh Moustapha, soxna Maymuna moom Cheikh Mouhamadul Moustapha mi fi, loolu doy na relation, doon doy na ci seere. Boo demee kër Cheikh Mouhamadul Fadil noonu, nga dem kër Cheikh Abdoul Ahad taawam soxna May Abdoul Ahad, nga dem kër Serigne Abdoul Khadir moom mi bokkal wajur soxna May. Foofu dugg rek soxna Sëñ Souhaïbou moom ñoom ñaar nañ meloon duñ ñaar kenn lañ. Wax nañ ne jaxasoo gém jaxasoo Sëñ Souhaïbou looloo waral doom ju baax ju tedd joojee nga xam ne boroom cër bu mag a mag la woon muy Sëriñ Mor May, yàlla na ko suñu borom dolli ay leer. Soxna May jàppanteem ak Sëñ Souhaïbou ak fonkanteem ak Seex Souhaïbou Mbacké àggoon na ci bu masaa ñëw ko Sëñ Souhaïbou bay tàggatoo ak moom, Sëñ Souhaïbou day wax, da koy wax ne ko tegal fii sa tànk. Bu tegee ab tànkam, Sëñ Souhaïbou jël tànk ba këpp jara dara ne ko sumal na mee di la ci xool. Looloo waral soxna May ne ko danaa fi indi sama doom joo xam ne boo mën a matee rek nga xool ma ci moom, muy Sëñ Mor May.